Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Onge billah, bismillah, ina wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi fii Arène nationale, gis nga nu ñu koy defee saa su ne. Te nag ak beneen facette ak Ouzin Production. Ruq Arène nationale yëpp defee nañ fa face to face. Ruq boo xalaat rek defee nañ fa face to face, ànd ceeg Ouzin Production. Waaye nag fii ñu koy defee dafa neex, fii mooy suñu bureau bi ci ginnaaw. Waaye nag boo gisee tableau bi ci ginnaaw, sax xel da dem ci nga xamante ne mooy Catalina, borom King, borom Tampico, borom King Harmonia, rawatina nag bii King Café bi. Kara, wàccal ba ci suuf. Tey damaa bëgg nga jëlal ma café King bi ba ci suufa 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 suuf, ba ci suuf. Ba bi ananas bi la yàlla bu seddee ba nga tëmbal ci glace, sa xol bi day sedd guy. Yéegal ba ci kaw King Café bi nag, bu seddee mu neex, bu tàngee mu neex. Waaye Ama Dia neen naa bàyyi wax bu tàngee mu neex, bu seddee mu neex. Nee naa bu seddee mu neex. Waaye combat bu neex dafay taxawaay, combat bu neex a neex a neex. Xam nga kii daa indi booy kàngel, booy kàmbel, booy kàngel. Waaye dama naan ñaari gileem la, ñaari gileem. Gileem a ngi nii, boo xale bi bàyyi ko fa la yéen. Yéen nag boo ko déggee sa xel di day dem ci nga xamante ne mooy Balla Ndiaye, champion bi. Waaye nag su ma nuyoo waa yéen, damay nuyu ki nga xamante ne mooy Aboy, di ko wax nattu bi nga xamante ne moom la ko yàlla teg, yal na ko gaaw yàlla teggil. Ndax Aboy dafa bokk ci làmb, champion la. Boo xoolee fi mu nekk ni mu ngi fa bëgg a def ay 5 mois ba jëm 6 mois, 7 mois. Bari na trop ci xale. Làmb daf koo yaakaar, làmb da koy. Aboy nag def na lu ne ci làmb. Xëy na dafa doon dem pour tukki, yàlla antu ko. Dañ def naari, baal leen ko, baal leen ko. Dañuy def bu taxawaatee, yàlla na ko yàlla bàyyi ba mu dellusiwaat fii ci làmb. Ndax Aboy namm naa ko. Bi mu mujjee làmbam fii, yuuxu bu neex yaa ko yuuxu, mu daan fi jël bu rëy. Ma yuuxu ko yuuxu bu extraordinaire boo xamante ne ba tey boo duggee ci TikTok bi ma nga fa. Waaye nag combat bii nii combat gladiateur la, combat boo xam ne ay adversaire de taille la. Kenn ku la ne ñaan ñi kenn moo ci ëpp doole, day wax lu ko neex. Man combat bi su ma doon joxe 50-50 laay joxe. Kàngel, nuyu naa.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu bari kay.
Ay nuyul, xam naa ne xiif nga, waaye kon Kàngel boo xiifee nii ngay mel.
Waaw.
Laay laa ay waay, séeréer bu ragal xiif.
Non, du keesoo ragal xiif sax, fu ma jógee moo sori rek moo tax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu dëkk, di nuyu waa Simal yëpp, di nuyu waa Diofro, di nuyu waa Jilaas, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax a baax. Di sant sama ménageur kii nu mu tuddee Naar, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak jàmm mi ni taxaw nii, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant sama gaay yi yëpp. Waaw, bàyyi ma kenn, ñi dëkk si man yëpp maa ngi leen di bëggee yëpp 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 yëpp, maa ngi leen di bëggee.
Yaa comprendre ah, xiif séeréer bu xiif noonu la ba waxee day càng. Gëléem, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Di nuyu sama gars yi ma fi àndal yëpp, di nuyu champion bi ma fi àndal tamit, parce que neexul tamit suba ba léegi. Waaw, 11h ba léegi ñu ngi fi toog.
Kii daal lim la kii fi mu ne lépp lu mu la tardé rek bu arbitre keroogee nanka ka war.
Mu ngo Noonu la demee nag.
Nanka ka war de.
Voilà, noonu la demee, amul xalaat. Waaw, combat bi nag ñu ngi ciy woo waa yéen ñëpp, di leen nuyu tamit, di wax ne tamit Aboy fee mu nekk ne wax dëgg yàlla du place am. Tey jii heure bi waroon na fekk ñu naan combat Aboy.
Waaw.
Mais jaam ak pexeem, waaw, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam. Waaw, sama adversaire tamit ba di ko nuyu tamit, Roga Yaaja, di ko wax ne tamit mooy loolu quoi.
Waaw, ay champion lañ. Mooy loolu.
Mais yow kii ba mu ñëwee tiitoo?
Non, tiit fan kii xam naa ko bu baax, moom moo ma xamul, mais man xam naa ko bu baax sax. Waaw, xam naa ko bu baax.
Gileem, yow doy nga waar de.
Xam naa ko bu baax.
Kon da nga yaru yarulu.
Xam naa moom Xam naa moom moo ma xamul, mais man xam naa ko bu baax. Man damay bëre ba damay bëre ay film la.
Bul wax fi nga ko xamee de balaa muy daw.
Non, xam naa ko.
Wax balaa.
Xam naa moom moo ma xamul la, mais man xam naa ko bu baax de.
Kan yow Kangel, xam nga kii?
Non, xaw ma ko, maa ngi koy door a gis nii.
Kangel, xamoo kii?
Xaw ma ko, maa ngi koy door a gis nii.
Gileem.
Maa ngi koy door a gis nii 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 nii.
Gileem ci biir ba.
Bilaay, maa ngi koy door a gis nii.
Ñu jox la ko nga jël avance.
Maa ngi koy door a gis nii sax.
La ilaha illallah. Mais yow loolu ci lan nga ko teg?
Non, ci gëm sam bopp rek, ci gëm sam bopp rek, ndax borom moom dam kaa mun te Yàlla tax. Bilaay, dam kaa borom dam kaa mun te Yàlla tax. Waaw, ba bés ba.
Ba dàq bëri gileem.
Ba bés ba rek.
Léegi seetloo leen micro.
Bés ba na taxaw rek.
Bu ko ruus de.
Na dëggal boppam rek, ruus moom mu dëggal boppam taxaw.
Man de bu ma naree arrière, bu ma naree arrière sama moroomu góor, waxuma moom de, sama moroomu góor laa wax, du ma ko arrière, waxatuma laa moom mii.
Waaw, bu jour ba rek, bu jour ba rek, li ngay wax nii na nga ko dëggal rek.
Ah, li ma lay wax daal mooy en tout cas boo xeexee di nga ñam ci pukaar yi. Pukaar yi moom boo xeexee di nga ci ñam, boo bëree tamit dañ lay daan, parce que ñun xam nañ li ngay bëre bu baax, xam nañ la bu baax nag, yow yaa ñu xamul, mais ñun moom xam nañ la bu baax.
Man kay ñëpp ma xam, ñëpp ñëpp ma xam, ñëpp foo mën a dugg si àdduna ñëpp ma xam, fii ba Espagne, waxatuma la Espagne sax, fii ba Canada laa la wax, ñëpp ma xam, waaw.
Man nekkuma fi de, yéen ñaar.
Waaw, baax na, baax na, le 12 yàggatul, le 12 yàggatul, nañ ñaan Yàlla fekke ak tal rek ak tan ñu fekke.
Mais le 12 yàggatul dafa moo le 12 yàggatul, le 12 yàggatul.
Waaw, baax na, man moom ku ma xam-xam ne moom damay bëre moom, man moom yii.
Da ngay bëri, da ngay xeex.
Damay bëre, damay xeex. Loolu moom yéeme yéemewul.
Yaa ngi xool loxo yi.
Yéemewul, ay pukaar a ngi, pukaar yaa ngi nii.
La la waaye xam nga gis moo loxo kii.
Non, gis naa man bu ma yee, man bu ma yegg see laa.
La la.
Man kay bu ma yegg see laa ko gis, bu ma yegg see rek laa ko gis, waaw. Gis naa ko bu baax sax.
Mais Kangel, gis nga adversaire?
Gis naa ko bu baax.
Gis nga muy taal ay loxo.
Bu baax a baax a baax a baax.
Sa loxo yi da nga fas yéene xeex.
Non, damaa yàkkamte combat bi.
Samp jaaga xeex.
Dama kaa yàkkamte, dama kaa yàkkamte trop sax, ndax damaa na mu xeex. Xeex dem kaa na mu trop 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 sax.
Te ci kii ngay wane xeex ni da ngaa mën xeex.
Baax na, ba bés ba, ba jour ba rek, ba jour ba léppay leer.
Arbitre sifflé, dagg jénge yi, di nga dox ci kaw Gileem.
Duma arrière, xaw ma arrière.
Gileem ku mës a dox ci kaw.
Sam papa xamul arrière, sam papa si kanam la xam. Sam papa Marakis, Marakis la, Marakis. Marakis sol rek dox si kanam xam nga.
Mbarakis.
Ah, baax na, comme xamul arrière.
Mbarakis.
Comme xamul arrière.
Gileem.
Bu bés ba comme dana du arrière kay, kon kay jàpp naa ne combat mooy dàq si combat yi.
Kam Kangel mbarakis la laal.
Waaw, mbarakis la laal.
Mbarakis la laal.
Yée moom dañ koy gérer, na ñëw rek.
Est-ce que doo indi koppati?
Na ñëw rek, koppati laa koy indil. Waa ma indil ko lii rek bàyyi laat.
Mais arbitre sifflé, yow ñeme ngaa xeex ak kii?
Waa yow, lu may ragal ci kii?
Arbitre sifflé, samp jaaga nga xeex ak
Bu ma doon ragal, bu ma ko doon ragal kay du ma li déggoo. Sama combat njëkk nañ kaa dox, sama adversaire daw, ñu ñëw fi ba photo mu daw. Si lañ ma envoyé photo am, ma ne leen baax na, na ñëw.
Mais moom bañ ko envoyé sa photo.
Waaw.
Fi moom instant bi nii nii pare na. Moom dafa indaale ngemb, yow la koy nëbb.
Boobu Boobu man nga xamul.
Ngemb li mu ngi ko làq ci ginnaaw. Fi mu ne nii buñ ko sifflé waatoon nii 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 nii, nee na mu daan la fi ay
Boobu man nga xamul, man lébu bi. Bu fi arbitre amee kay mën nañ kaa leeral fii.
Am na lu ma déedéet parce que bu ma ko wax war ma wax ko, nee na. Nee na.
Waaw.
Ngemb. Commencé arène nationale.
Waaw.
Ba yéen arrêt bu ngeen wàcc, mu daan la.
Loolu ay waxu mbër la rek.
Ngeen àndandoo mu lay daan ba fi mu la.
Loolu ay waxu Ay waxu mbër la rek.
La ñëwaat ba.
Loolu ay waxu mbër la rek. Loolu moom yàgg nañ kaa dégg. Waaw, loolu moom ay waxu mbër la rek. Loolu moom mooy loolu. Bu jour ba yow moom ah dëggalal sa bopp rek. Bu dëggalee sa bopp di nga ñu daje bu soobee Yàlla, mooy loolu.
Yàlla baax na. Après bu jour ba rek, bu jour ba rek, li ngay wax nii na nga jëfee loolu rek ba xam.
Moom man lébu lébu laa, lébu laa si ndey, lébu laa ci baay.
Séeréer pire laa, séeréer pire, sama yaay lébu la.
Bu bés baa ba su ma teer yuuxu ay lébu lañ. Boobaa xalaat naa di nga wax.
Dégg nga ma ne la sama yaay lébu la, sama yaay lébu la comme yow.
Arrière boodaa bi.
Xalaat naa ko de.
Attanu ko.
Xalaat naa ko de. Ataloo ko de. Xam naa ne lébu yi
Man séeréer pire la, man xaw ma dara, béy laa xam, béy bëre pare na. Béy bëre.
Loxoy noonu yaa ngi
Diis fuuf, dañuy dem ay 40 kilomètres, moo ko gën a diis fuuf, te dañuy xëcc mbaam di ko kenn 40 kilomètres.
Bul ko xëcc mbaal.
Wala 48, te dañ ñooy kenn mbaal mi ba mu jox deret moo waay. Non, kii jaaxaluñu, kii jaaxaluñu kuy kontaan.
Arrêt bu mu ne dalay daan rek moo tax nga bëgg a xëcc mbaal.
Non, kii jaaxaluñu kuy kontaan ak ngej seen ak caaka fee ak njambe. Am naa yaakaar ne rooga yaa jame, rooga yaa jame yi, wax dëgg Yàlla moom.
Xam naa.
Duñ tëdd sax ba di koy xalaat, tëdd nii bay xalaat ne am nañ combat ak rooga yaa jame moom, wax dëgg Yàlla duñ ko def sax suñu xel.
Yàlla baax na. Da ngay lu muy wax nii, maa ngi koy dëgg bu baax.
Xam na lu baax rooga yaa jën bi muy wax.
Xam na ma bu baax. Bu baax la ma xam, bu baax. Bu baax la ma xam.
Fimela, man damay bëre ba Fimela, ay mar, ay Diofior.
Ay Simal.
Simal laa dëkk man, Simal.
Kii mu ngi ñëw sa territoire de.
Sama buntu gaale chaque jour fa lay romb. Kër gi may daal Fimela, chaque jour foofu lay romb buy dem.
À partir d'aujourd'hui, combat bi nag bu tayee bu fa dalat ba combat bi jeex.
Waaye loolu yéemoo, loolu yéemoowul, loolu yéemoo. Rooga yaay ji xam naa ko bu baax de, moom moo ma xamul nag, mais xam naa ko bu baax, xam naa li muy bëre.
Xam nga ko baax a baax.
Xam naa bu baax, xam naa li muy bëre. Bëreem sax lu ma bëgg man moom loolu lay bëre.
Moom li nga bëgg yow moom lay bëre.
Voilà, li ma soxla si mbër moom loolu lay bëre. Day boobaa bëgg naa mu ñëw bu soobee Yàlla.
Da ngay ñëw te moom pare na pour lépp.
Man pare naa, man pare naa, départ naa sax. Départ naa nii nii, départ naa pour dem si moom nii.
Wàllu mobilisation, waa Simal fan lañ toll?
Waa Simal pare nañ bu yàgg, bu yàgg, bu yàgg a yàgg yàgg, pare nañ bu yàgg. Waaw, di woo gars yi yëpp, di woo suñu maire Karim Sène, maa ngi ko yow bu baax a baax mu jàpp si combat bi, ak li suñu ministre Bakary Sarr, maa ngi ko yow bu jàpp si combat bi bu baax a baax, ak sama gars yi yëpp. Maa ngi gërëm Ngor, Ngor Faye, Ngor maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo waa Fimela, di woo waa Diofior, di woo waa Thialane, maa ngi woo waa Thialane ak waa Bassoul, ñëpp ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax, ak Basar ak yëpp, ak Siwa yëpp yëpp maa ngi leen di woo. Waa Jilaas, waa Diofior, waa Fa Oy, waa Ngeesin, ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax sax. Waa Thiaré, waa Mbasis, waa Mbam, yëpp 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 maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waaw, ak waa Jaaneex. Sëñ Bas, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Sëñ Bas, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax, ak Jantal Mara bu Mbour, maa ngi koy woo bu baax a baax, bu baax a baax sax. Waaw, Jantal Mara bu Mbour. Waaw, Jantal Mara, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Ak sama sëriñ Is, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Doomu yaay, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, mu jàpp si bu baax a baax sax, waaw.
Seereer we simnanum, mais xooya ko fogole seereer me simnanum, fogole seereer me simnanum.
Fogole seereer mo simna nuun a paax a paax, nuun fop oxu refna gonum fo simangolum. Xoya nuun no combat le 12, nu ndamtaam teen o ɓiy nuun, o ndaan nuun, o pog nuun fop ten jeg o combat, a bug nu ngar ndamtin nuun fop tamit. I waaw, ci gele ma daan ko jël bu gaaw te set.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Kontaan naa ci yow. Aca, looy tàggatoo ak lan ngay war ci mobilisation bi?
Waa, di woo waa Jalaaw yëpp, di woo waa Jalaaw yëpp ñu jàpp si combat bi, di woo monsieur le maire Baye Mass Mbengue ñëw jàpp si combat bi, ñoom Kouna Fall, ñoom El Hadj Dieng, ñoom Ahmed Diagne Ndir, ñoom Pam Ndione, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di woo. Ajaratu Kuna nag bëgg nañ ñu jàpp si combat yi, nga jàpp si ticket yi, jàpp si kaar yi, mooy loolu. Waaw, di woo li ko dalee Tëngéej ba Ndayaan, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci combat bi. Fukki penk ak ñaar bi ñu ngi leen di woo. Di woo waa Todda, waa Yéeni Géej, waa Yéeni Kaw, waa Ñangal, Nditax, Tubaab Jalaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si combat, waa Kel, waa Ñangal. Di nuyu waa Ñangal bu baax tamit, parce que sama ay grand frère fa nekk di ma jàppale, ñu ma jàppale si combat, si contact bu baax, ku si mel ni Mbaye Dragon, ay dara bu Ñangal. Waaw, ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi. Di leen wax nag mooy loolu, seen doom, seen doom laa, seen lépp laa, mooy loolu.
Bis am na.
Waaw, bis am na nag le 12 nag. Voilà, mu ngoog, noonu la demee nag. Noonu la demee. Waaw, noonu la demee, ñoom ñëpp daal, waa Tëngéej, waa sama waa équipe tamit, waa Kaay Baax. Waaw, dafa am sama benn grand bu nekk, dafa ma bëggal boppam, muy Abdou Gueye. Billaay dafa may guli.
Baay Fall la.
Billaay damay contact ba mu ne ma njool, ma ne ko ah, mu ne ma njool, billaay li ngay def nii yëpp mooy lool. Bëgg nga am dara rek. Noonu la may sonal, di ma teg lu metti, man nu nga kaa tegoo tamit.
Jaajëf.
Ñoom Caaga Fay, ñoom Gañ Seen. Bu ma limee daal damay juum. Di gërëm sama coach Konaté ak Malick. Ñoom ñëpp daal, ak suñ président équipe, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen woo ci combat bi.
King nag, looy wax King?
Waa King bi moom, waaw, mooy loolu, ñun moom moom la ñuy désero saa suñ jógee entraînement, saa suñ mooy loolu, saa suñ reeree, bu ñu añee moom la ñuy désero. Waaw, mooy loolu.
Ci King. King bi nag.
Non, King bi xanaa. Ah waaw.
Bi ñu ngi lay woo si combat bi, ngeen jàpp si combat bi bu baax a baax, bu baax a baax sax, waaw. Waaw. Pare naa kay, waaw.
Waaw, avant tout tamit damay gërëm sama lii waay, sama promoteur Ousin. Waaw, di ko ñaanal mu réussir si bés bi ba tëggaat yeneen i bés, waaw. Voilà, noonu la demee nag. Di ko wax ne nag tëgg na combat boo xamante ne nii dina ko bëgg a tëggaat. Waaw, incha Allah.
Looy wax Ouzin?
Ouzin, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, maa ngi koy gërëm bu baax a baax baax, ndax sama premier combat Ouzin moo ma ko tegal nii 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 nii. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, aw ma fayam. Waaw, aw ma fayam moom, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Da laa leen woowee Ouzin moo fi ñaari gëlëm fii ci arène nationale. Dama ni la dootoo tàggat.
Waaw, daa am ku ma fàtte woon muy Mansour Zo. Zo day jàpp si combat yi moom tamit, day jàpp si combat bu baax. Seex Masata Koulma ak Ñaay Maysa Mbenn, ñoom Seer Fay, sama boy ñoom Ndiol Zin, ñëpp dañuy jàpp si combat yi. Waaw, maa leen di gërëm.
Làqu la, dafa tàppet, ñemewul, dafa daw. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, pare ngeen, jërë ngeen jëf.